الله بمدح المصطفى وأتجي بمدح خير.
ربي بشهر رمضان، شهر الأمان والمنى والفيضان. ناجيت ربي بشهر رمضان.
يا الله بالمصطفى سندي الله وبخليلك إبراهيم يا الله، يا الله بالمصطفى سندي الله وبخليلك إبراهيم يا الله، يا الله بالمصطفى سندي الله وبخليلك إبراهيم يا الله، يا الله بالمصطفى سندي الله وبخليلك إبراهيم يا الله، وبكلمك موسى سالم الحديد وبشعيب وإسماعيل يا الله، وبسليمان يونس الجزائي وزكريا يا
Sadid lisaani nawir janaani safi amaani wasid baraay. Bismillah, barki borom Touba. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi baaxoo di seetaan seen télévision Majmahun Nurayni TV, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar. Comme ni leen ko waxee woon rek si li nga xamante ne mooy teeru ndogu li tey nag, teeruwuñu, dañuy dem daal di jëli ji. Ñoo ngi fii fekk si fi ñi nga xamante ne mooy waa Mouridou Xidma, ñu fas yéene andi tey seen ndogu ngir jébbal ko si kanamu sëriñ bi. Xam naa damay daal di dugg si biir rek, dékk leen sama micro si seen wàccaay. Bismillah. Ñoo ko gisandoo, ñoo ngi nii fekk si ñi nga xamante ni ñoom ñoo yor wàllum organisation bi, taxaw ak jëwriñu organisation bi. Xam naa dama koy nuyu rek, dégg ko suñu micro, daaj koy laaj lan mooy sabab li nga xamante ne mooy ndogu yi ngeen di def di ko andi fii nii chaque année, muy waa daayira Mouridou. Bismillah.
Maa ngi siyaar soxna si, ñu ngi leen di siyaar, di leen nuyu, di leen jox seen wàccuwaay, di nuyu waa Thiès ñëpp ak ñuy seetaan. Waaw, daara ji nag di Mouridou Khidma, ñu ngi ko sos ci 2021. Defe naa bi ñu ko sosee rek, après cellule bi ci topp, defe naa cellule Thiès bi la woon. Chaque année nag ñu doon amal yéene daat fi ñëw, daal di ànd ak waa Thiès, muy cellule Thiès bi fi nekk, Baye Moussa Diouf di jëwriñ ji, doon fi amal ay ndogu chaque année. Lu ci mel ni gàmm gi tamit fi lañ ko defee chaque année, amoon ci ndigal ci Serigne Cheikh Jëmb Fall, boobu ba léegi ñu koy doxal. Waaw, Thiès laay nag daanaka dañuy delluwaat lépp rek ci liggéeyu Cheikh Ibrahima Fall, moom nga xam moom mooy suñu roykaay, muy séddale ndogu li. Maanaam lépp dañ koo tënk ci social rek, comme ni ñu koy tàmbalee fële ci Touba, nga xam ne dañuy jox ay kit alimentaire ñi nga xam mooy néew ji doole ji. Bu weesoo loolu ban dugg ci biir koor gi, chaque semaine, chaque samedi dañuy dem ci benn cellule, mu nekk Diourbel, mu nekk Thiès, mu nekk Touba ak Dakar, dafa fay amal ay ndogu. Fii nag ñu tànnoon barab bii di jàkkee Serigne Saliou Touré, daat fi ñëwoon ba laaj ko ci ndigal nag jamono mi fi nekkee, yàlla na Yàlla tas barkeem. Boobu ba léegi nag ñu ko fi ñuy doxal kóllëre googu di ko fi amal. Chaque année ñu ay defar ay barquettes, defar ay sandwich yëpp, indi ko fii ci jumaa ji ci ndogu, di leen defal tamit waa hôpital régional ba ay reer, daat ko fay yóbbu. Loolu daanaka mooy cëslaay te daanaka ñi ngi ñaan sëriñ bi dañuy dooleel rek, di ñu yokk pas-pas ak Pastef tamit, dañ ko mën a doxal ba suñu sët di ko doxal tamit, incha Allah rabbi.
Macha Allah, jëwriñ, kàddu yi am na solo lool. Ba tey tamit ñu dékk suñu micro suñu soxna si ñu taxawal, nga xam ne moom ñu ngi ko fekk si waañ wi muy liggéey. Ñu gis ni yéen a ngi def liggéey bu am solo. Bu jant bi soowee, ngeen jël li nga xamante ne mooy ndogali, yóbbu ko si kanamu sëriñ bi ngeen mbokk taalibe yi xewloo ko. Loolu ban mbégte lay def si yéen?
Waaw, asalaamaaleykum, ñu ngi lay ziar bu baax, di la jox sa wàccuwaay, di wax ni Mouridou Khidma moom, wax dëgg Yàlla, taxawaay bu am solo la ñuy amal sax koor, même bu dul sax koor. Waaye ñun ñi nga xamante ne ñooy soxna yi nekk ci waañ bi, mbégte kese lañ ciy am, te dañuy yàkkamti sax koor jot ndax liggéey bi ak yéene bi nga xamante ne ni moom lañ ci am ak moom la ñuy demee di ko jox jullit yi ñu koy xewaloo, waaw.
Macha Allah, leeral yu am solo yi, ñoo ngi leen jaajëfal bu baax a baax.
الله بمدح المصطفى.
وأتجي بمتي خير.
ربي بشهر رمضان شهر الأمان والمنى والفيضان. ناجيت ربي بشهر رمضان